Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 18 ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 18 nag bokkul ci lim bi fàtt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sañ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaam wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abi Hurayrata, Yàlla na ko sunu boroom dollee gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax kenn ci yéen bu ak dex nekkoon ci buntu këram mu cee sangu bis bu nekk juróomi yoon, ndax tilim tilim dana des ci aw yaramam? Ñu tontu ko ne ko déedéet, dara ci tilim du des ci yaramam. Yonente bi ne leen loolu mooy misaalum julli juróom, sunu boroom da ciy fare ñaawteef yi. Xaddis bi Buxaari yi moo ko génne. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak benn yu toftal fukki saa ak ñeent, tisbaar 1 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 32 simili, timis 7 waxtu wu tegal 16 simili, gee 8 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili yu toftal 20 saa ak juróom, di so 7 waxtu wu tegal 12 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Yóbbal bi nag mën ngeen koy fekk ci seen YouTube bi di Bagdad TV.